Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Noo ngi sant Yàlla sunu borom, di ko dimbandikoo, di ko jégglu, di muslu ci moom ayu sunu bakkan ak sunuy jëf yu ñaaw. Képp ku Yàlla gindi, kenn mënatulaa sànk, ku maandu ci yow ba nga sànk, kenn mënulaa gindi. Noo ngi seede ne amul benn buur bu yeyoo jaamu ku dul moom, moom dong, amul kenn ku mu bokkal dara itam ci nguuram gi. Noo ngi seede ne Muhammad ab jaamam la, ab yonentam la. Yal na Yàlla julli ci moom te sëlmal ci moom, moom waa këram ak ay saxaabaam ak képp koo xam ne yaa ngi leen di xeeñtu ci seen njub ga ba ba keroog àdduna di tukki. Ginnaaw loolu, bokki jullit yi, noo ngi dénk sunu bopp, di leen dénk nu maasi ci ragal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, di fàttali sunu bopp, di leen fàttali ne àllaaxira galeenu jëm, ku ko bëgg a liggéeyal fii ci àdduna rek lañ ko mën a liggéeyale. Te itam moom àllaaxira, diir biñ ko mën a liggéeyal mooy diir bi doomu aadama di dund fii ci àdduna di amul man, mooy bi mu kàllafee doon mu kàllaf ba keroog ab diggam di agsi muy wuy ji boroomam. Kon ci boobu diggante, lépp lu doomu aadama soxla ci àllaaxira foofu la koy fàggoo, mënu koo fàggoo feneen. Loolu moo tax ñu indi ko itam nag àdduna, moo tax itam ñu jox ko fi itam ay moyens ngir mu mën cee fàggu ëllëg lu ko texeel, musal ko itam ci ay mbugal. Sunu borom nee na moom mooy ki bind dund, bind dee, di leen ci nattu ba xam ku ci gën a rafet jëf. Jëf ju rafet dara la jëriñut lu dul mucc ëllëg, tàbbi aljanna, mucc yi itam ca safaan ba. Su ko defee kon képp koo xam ne ñëw na àdduna, ab diir nga fi am, ñu jële la fi indi fi keneen, ñuy wuutoonte rek ba mu soob sunu borom. Moo tax da ngeen di gis maam mu ne fi béréb yor ab toogaayam ba mu yàgg ñu jële ko fa, doom remplacé ko fa yor ab toogaayam ba mu soob sunu borom mu jële ko fa indi ab sët mu toog. Noonu rek la sunu borom di continuer, noonu lay doxale lépp. Kon kenn saxu fi di wéy, waaye kenn ku nekk dangaa am rek ab diir boo fi am. Bu jeexee da ngay able place ba, keneen dikk moom itam di def moom itam. Waaye nag su ëllëgee la ngeen doon def, Yàlla du ci jaawale jëfi kenn ak kenn, te kenn ku ci nekk la nga yeyoo dana la ko fay. Yàlla nee na inna alladina amanu wa amilu salihati inna la nudiicu ajra man axsana amala. Nee na ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ba noppi di jëf-jëf ju baax, nee na du ma sànk mukk jëfi kenn. Mooy kenn ci ñoom laa du sànk jëfam, waaye du ma jaawale itam jëfi kenn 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 ku ne la nga jëf rek moom laa lay fay. Bokki jullit yi, ci xutba bi weesu noo ngi doon waxtaane ngëm Yàlla. Waaye nag ngëm Yàlla ba ñu koy leeral dañoo waxoon ne luy nekk ci xol la, ñu di ko wax ci làmmiñ, di ko jëf ci ay cër. Jëf ji dafa munta teqalikoo ak ngëm gi, faw dañuy ànd. Moo tax fu Yàlla tudd lazina amanu ci alquran, la ca ëpp da cay teg wa amilu saalihaati, ñuy jëf lu baax di ca dolli. Moo tax mënuñoo teqalikoo, faw dañuy ànd. Loolu sunu borom boole na ko ci alquran lu ëpp 40 béréb yoo xam ne noonu yi la koy boolee. Kon dañoo munta teqalikoo, faw dañuy ànd. Bokki jullit yi, nu xam ne képp koo xam ne Yàlla may na la nga am ngëm Yàlla gu dëgër, boole ko di jëf-jëf ju baax, kooko Yàlla teral na ko. Teral na ko fii ci àdduna, te itam aw na yoonu teral ko bu àllaaxira. Waaye képp koo xam ne Yàlla xañ na ko ngëm Yàlla googu ba noppi itam xañ ko jëf ju baax jooji, kooku sunu borom toroxal na ko, doyadal na ko fii ci àdduna, te aw na yoonu doyadal ko itam àllaaxira bu ko leneen dabul. Ak nag lu mu mën a am ci àdduna, loola lu mu bari bari fi bëti nit ñi ak lu mu nuru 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 taarub àdduna, du tiraanga, waaye toroxte rek lay jural borom. Yàlla nu ci Yàlla musal. Yàlla nee na fa amma al insaanu ida mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akraman. Nee na doomu aadama day moom bu ko boroomam Nattoo ba jox ko alal, day wax Yàlla teral na ma, te mu ne loolu de du teraanga, waaye am nattu rekk la. Mu ne wa amma ida mabtalaahu fa qaddara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahaanan. Bu ko nattoo itam néewal wërsëgam, day wax sunu borom damaa doy dal, damaa toroxal. Te mu ne wërsëg day du nattukaayu teraanga, waaye wërsëg ab nattu rekk la bu sa borom di xoole sa digganteeg moom. Li mu la jox ndax da nga ci def li mu la sant wala déet, foofu lay ko ka mu jox ku nekk rek loolu lay natt ci yow. Waaye ku mu xañit day xool ba xam ndax lii bu la xañee li say moroom am mu xañ la ko yow, ndax da nga muñ wala doo muñ. Loolu képp moo waral sunu borom di nattu ab jaamam di ko xañ, waaye su muñee sunu borom defal ko lu raw la mu waroon a am ci alalam. Kookee itam bu sañcee, bu santee ca lañ ko jox te jaarale ko fa ko boroomam jaarloo, su boobaa moom itam loolee mu am teraangay àdduna ak àllaaxira lay doon ci moom. Kon doomu aadama bu mu jàpp mukk ne bu ko Yàlla joxee da koo teral wala bu ko Yàlla xañee da koo toroxal, waaye jox-jox boobu ab nattu rekk la. Sunu boroom subhaanahu wa taala xabaar nañu ne ñu ki nga xam ne moo boole gëm Yàlla ak di jëf-jëf ju yiw, kooku mooy ki ko gënal ci mbindeefam, kookaay ka ci gën a tedd. Nee na inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariyati. Nee na ñi gëm Yàlla ba noppi boole ko di jëf-jëf ju baax, ñooñu de ñooy ñi gën ci mbindeef yi. Kooku nag borom mbindeef yee ko wax, moom mi leen moom nee na kii mooy ka ca gën, mooy ka gëm Yàlla ba noppi di jëf-jëf ju baax. Loolu moo tax Abu Hurayrata ak lu baree baree bari ci boroom xam-xam yi ànd ak moom dañoo wax ne doomu aadama ji su gëmee Yàlla boole ko di jëf-jëf ju baax mën naa dem ba gën malaaka yi. Loolu mi ngi ko teg ci li Yàlla ne ñooñooy ñi gën ci mbindeef yi, ndax malaaka yi ci mbindeef yi lañ bokk. Jëf ju baax nag itam bokk na ci ay ngëneelam, day tax sunu borom bëgg jaam bi, day taxit mu xiir jaamam ñu baax ñi nga xam ne da leen a bëgg moom sunu borom, ñu bëgg itam jaamam boobu. Sunu borom nee na inna alladina amanu wa amilu salihati sa yajcalu lahum arrahmanu wudda. Nee na ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax, sunu borom daf leen di bëgg. Ñëw na ci xadiisul qudsi yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nettali mu ne suñu borom day wax ne wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafila xatta uhibba. Nee na sunu borom daf ne sama jaam bi du deñ di ma sàkkoo jege ci di ma jaamu ak a def jëf yu baax ba mujj ma sopp ko. Te am na ci beneen xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne sunu borom su bëggee ab jaamam day woo Jibril ba mu ñëw mu xamal ko ne ko sama jaam bee dama ko bëgg. Nee na bu ko defee Jibril daf koy daal di bëgg te day daal di yuuxu ba fa baatam jot mboolem waa asamaan malaaka ya fa nekk, mu ne leen seen borom nee na dafa bëgg diw, kon nag yéen ñépp na ngeen ko bëgg. Bu ko defee mu daal di doon soppeeb sunu borom, doon soppeeb malaaka ya nga xam ne ñoo nekk ca kaw. Te loolu kat nekk ci li Yàlla di santaane rek, tey wattandiku li mu tere, te loolu lépp tegu ci ngëm ko dong ak wóolu ko, looloo koy maye. Jëf ju baax joo xam ne dafa tegu ci kaw ngëm Yàlla day yëkkati nit ki ay daraja ci biir aljanna. Waxuma tàbbi aljanna, waaye aljanna dafa am ay daraja ca kaw yoo xam ne yii dañoo gënaate tiimante itam. Daraja ju nekk ja ko féete kaw ko gën, moo ko ëppale lépp itam. Noona la def ba àgg ca ji ci mujj. Gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax day yëkkati nit ki di ko yóbbu ca daraja ya gën a kawe. Yàlla nee na walladina amanu wa amilu salihati lanubawwi annahum min aljannati gurafan tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha nicma ajrul aamilin. Nee na ñi gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax, nee na dama leen di faggul ay béréb foofee ca aljanna, ay béréb yoo xam ne dex yaa nga ca seeni ron di daw, dara mayu leen ko lu dul jëf ya. Waaye mu dolli ca moom suñu borom subhanahu wa taala mu wax ne ña nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax, seen jëf yooyu moo leen di yëkkati di leen yóbbu ca àjjana ya gën a kawe.
Gëm Yàlla ak jëf-jëf yu baax day waral sunu borom subhanahu wa taala li nit ki def ci ay njuumte, sunu borom daf ko koy faral, donte moom sax yëw ko ba di ko jéggalu, mbaa yëg na ko waaye amul farlu di ko jéggalu, sunu borom moom daf koy jéggal ngir ngëm Yàlla gi ak jëf yu baax yi nga xam ne ci la sax. Sunu borom nee na wallazina amanu wa amilu salihati lanukaffiranna anhum sayiatihim wala najziyannahum ahsana alladi kaanu yamaluun. Nee na ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax, nee na dama leen di jéggal seeni bakkaar, dama koy dindi ba mu set wecc ba mel ne musu faa nekk, moo xam jéggalu nañ ko, moo xam jéggalu wuñ ko. Wala najziyannahum ahsana alladi kaanu yamaluun, te dama la ñuy jëf dama leen koy fulal di leen ca fay pay gu gën a rafet fuuf la nga xam ne moom lañ doon jëf. Mu teg ci ne wa man yatihi muminan qad amila alsalihaati fa ulaika lahum darajaatu ula. Sunu borom nee na képp ku dikk fa moom ëllëg te fekk da ngaa gëmoon Yàlla ngëm gu dëgër boole ko di jëf-jëf ju baax, nee na ñooñu fa ulaika lahum darajaatu ula, ñooñu ñoo fa am daraja yu kawe ya, daraja yu kawe yooyee ca biir aljanna ñooñu la ko borom bi subhanahu wa taala di jox. Jëf-jëf ju baax joo xam ne ju rafet la, ju sunu borom gërëm, day musal doomu aadama, wasila lay doon ci doomu aadama, doon ngànnaayam fii ci àdduna laata muy dem barsaq. Loolu day tax saa bu ñaanee Yàlla te teg ko ci kaw ngëm yàllaam googu, Yàlla dal koy wuyu. Am na ñu doon wax rabbana ikshif an al adaba inna muminuun, ñoo xam ne ay jafe-jafe yeneen seen borom teg ba ñuy ñaan seen borom dañ ko ne dama bëggoon xat-xat yii ak jafe-jafe yii nga dindi ko ba mu set ci barkeb ngëm gi nga xam ne moom lañ la gëm. Sunu borom daal di dindi loola ba mu set wecc. Sunu borom nee na itam wa yastajibu alladina amanu wa amilu salihat, ñi gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax dama leen di wuyu, mooy suñu ma wooyee dama leen di wuyu, may leen la nga xam ne moo tax ñu di ma woo, wa yaziduhum min fadli, ba mayaale leen loo xam ne sax laajaale wuñ ko woon. Borom bi subhanahu wa taala noonu lay def ak ñooñu nga xam ne dañ ko gëm tey jëf-jëf ju baax. Borom bi subhanahu wa taala xamle na ne nag jamono ju nekk ñi ca gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax ya, jëf-jëf yu baax ya, ñooy ña gën a néew ca mbooloo ma ci jamono ju nekk nag. Loolu sunu borom mi ngi ko wax ci ba muy nettali Daawuda digganteem ak ñaari gaay yooyu ñëwoon ci moom di ko atteloo. Ba Daawuda waxee atte ba ba noppi, dafa wax ni doomu aadama yi li ëpp ci ñoom suñu ëppalee seeni moroom dañuy bew ci kawam. Sunu borom teg ca nag ne illa allazina amanu wa amilu saalihaati, ba mu des nag ñi nga xam ne dañu ma gëm ba noppi di jëf-jëf yu baax. Waaye ba mu waxee loolu ba noppi da caa teg ne wa qalilum ma hum, te ñooñu kat ñu néew la ñuy doon, toujours ñooy doon ñi gën a néew ci mbooloo mi. Mbooloo mi ña du mbombax ma ña gën a bari duñ bokk ci ñii. Ñii mooy ñi nga xam ne dañoo am gëm Yàlla ngëm gu wóor gu dëgër ba noppi di jëf-jëf ju rafet, ñooy doon ña gën a néew ca mbooloo ma toujours. Moom la borom bi subhanahu wa taala wax. Kon bokki jullit yi, nit ki su ko wóoree ne lii mu nekk moo di ngëm Yàlla, mu wóor ko ne lii muy jëf mooy jëf ji Yàlla gërëm, bu mu ca xool moom ñaar la wala ñett la wala ñeent la, waaye na xam ne rek ma nga ca ngërëmul borom bi subhanahu wa taala. Lee mu ko wóor ne bokkut ak ngërëmul sunu borom, su ca àdduna sépp nekkoon di soow ak riirit, na ko mën a muñ te xam ne loola bokkut ak ngërëmul Yàlla. Te mbooloo mi du ñoom ñooy soppi sunu borom naan ko lee nga gërëmoon waaye tey gërëmal lii, muy xool seenu bool bariwaay di leen fekk si. Yàlla nekkut ci loolu, ci dëgg rek la nekk. Kon bokki jullit yi, noo ngi dénk sunu bopp di leen dénk nu yeesal sunu ngëm bu baax a baax sunu digganteeg sunu borom, te di ko dëgëral bu baax a baax a baax, te di ko dëgërale ay jëf yu baax ak ay jëf yu rafet yoo xam ne Yàlla dafa wax ne lii moom laa bëgg sama jaam ñi ne ci, nuy góorgóorlu ca loola sunu kemtalaayal kattan. Loolu buñ ko defee mu doon sunu taar, doon sunu tiraanga adduna ak alaxira. Yàlla na nu ci borom bi subhanahu wa taala dimbali. Yàlla na nu Yàlla may ngëm Yàlla gu dëgër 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 goo xam ne lu adduna bari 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 coow akum riir du ko mën a yëngal, te may nu ay jëf yu baax a baax a baax yoo xam ne bu ëllëgee dana mën a yóbbu ca àjjana ya gën a kawe, nu fekk fa yonentam ya ak wàlliyoom ya ak gaayam yu baax yooyu. Yàlla na ko borom bi subhanahu wa taala defal. Allahuma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Qumu ila salatikum yarhamkum Allah.